Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wataslimu ala rasulillah sayidina Muhammadin wa ala alihi wa man wala. Mbokki jullit yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum ci jataay xam-xam yi nga xam ne Daairatu Rawdu Rayaahin baaxoo na ko amal di ko gàttanoo màggal gi. Tey jii ci lañ ñëwoon bëgg cee ànd ak al imam Sëriñ Mbàkke Abdourahman mi nga xam ne kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal, waaye surtout fii ci Touba, boroom xam-xam bu mag boo xam ne du jar di présenté. Ñu indil leen benn tomb bu am solo. Tomb bi mooy ban wàccuwaay la xam-xamu sharia am ci tariqa muridiya, ndax xam nañ ne sëriñ bi dafa digle woon mbooleem ñi aju woon ci moom, ci ay góor ak jigéen, ñu xamlu xam-xam yooyu. Waxtaan wi nag ni muy tëdde mooy ñetti laaj lay doon, ñu ànd kook sëriñ Mbàkke Abdourahman al imam. Lan mooy xam-xamu sharia ak ban wàccuwaay la am ci wooteeb Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim ak ban importance la am ci lislaam? Laaj bu njëkk bi kon mooy lan mooy xam-xamu sharia? Al imam, dañ lay bàyyi nga nuyoog mbokk yi, ñu jublu ci liggéey bi.
Aouzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah wa sallallahu taala ala sayidina Muhammadin wa alihi wa man wala. Imaam Xasan, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokk yi ñu bàyyi xel yépp, di am mbégte ci teew ci ëtt bi nga xam ne réew mi yëpp ñoo ko bokk, ci jataay yi ñuy waajale màggal mag Sëriñ Tuubaa gi, di ko waajal ci xam-xam, te daayiratu Rawdu Rayaahiin di ko baaxoo séq ak comité bi yor màggal gi. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp te di leen siyaar.
Ok sëriñ bi, jërëjëf. Kon liñ la ko waxee rek, laaj bu njëkk bi mooy lan mooy xam-xamu sharia? Buñ ne xam nga xam-xam yi bari na, te seetlu na ni Sëriñ Tuubaa soññee na ci xam-xam, comme ni fi jataay yi jiitoo woon, wax nañ ci lu baree baree bare, waaye xam nañ ne bokk na ci xam-xam yi, xam-xam yi bari na lool, am na lu ñuy tudde xam-xamu sharia. Ñu lay laaj lan mooy xam-xamu sharia, buñ ko waxee luñ ci jublu.
Jërëjëf Imam Xasan. Xam-xamu sharia de mooy xam-xam yi nga xam ne ci diine lislaam la aju, mooy tax nit ki mën a dundu diine niñ ko ko sante. Ponke lislaam yi nga xam ne moom lañu sant nit ñu jëflante ko, te mu seddale ko ci ay jaamu ak i jëflante, xam-xam yi aju ci loola moom la ñuy tuddee xam-xami sharia. Lu mel ne ni ñuy xamee laab, lu jëm ci julli, asaka ak woor ak aj Makka ak jaay ak jënd ak sëy ak miraas ak yooyu nga xam ne diine ci la taxaw. Lu ci nekk sunu borom am lu mu bëgg jaam ñu doxe ca. Xam-xam yi àddu ci loolu, loolu moo tudd xam-xami sharia, am Xasan, di lu am solo ba tax sëriñ bi it bàyyi ko xel lool ci am njàngaleem. Kon bu ñuy wax xam-xamu sharia mooy loolu. Ci mu dugg nag ci biir ak yi koy jàppale, danañ ci dugalaale xam-xam yi nga xam ne mooy tax, ndax bu dee ci lislaam xam-xam yëpp ci làkku arab la wàcc. Kon xam-xami arab yi nga xam ne mooy tax nit ki mën a àgg ci xam-xamu sharia yi na mel, yooyu dañ koy limaale ci biir xam-xami sharia, di ko tudde ay jumtuwaay. Waaye loolu lépp mooy xam-xamu sharia. Buñ ko doon tënk, loolu la ñuy wax, sëñ Imam Xasan.
Waa kay, jërëjëf, tontu bi leer na. Kon day ñëw ci suñu ñaareelu laaj: ban importance la xam-xamu sharia am ci lislaam?
Jërëjëf Imam Xasan. Xam-xam ci boppam rek moo am solo ci lislaam. Li koy firndeel mooy li njëkk a wàcc ci alxuraan mooy iqra. Ndigal li njëkk a wàcc ci yonent bi alayhi salaam mooy jàngal. Kon xeetu jàng lañ, njàng la ñuy jàng nag, la ci jiitu mooy li mu wax iqra bismi rabbik. Kon looy jàng na nga ko jàng bismi rabbik, mooy kon bàyyil xel yàlla ci sam jàng, jàng loo xam ne day dëgëral sa gëm yàlla, waaye day rafetal nooy dox jëm ci sa borom. Te loolu xam-xamu sharia ñoo ci jiitu. Sunu borom wax ci alxuraan yu bare bari yuy soññ ci xam-xam, waaye rawatina xam-xam yi diine yi, gëm yàlla, nu ñuy dundee lislaam. Yonent alayhi salaam wax ci bari xam-xam, tënk ci bari, àgg ci nit ku jóg di sàkku ci xam-xam, malaaka yi dañ koy lalal, ñëpp bëgg ci moom di ko ñaanal, ba ci rab yi ne ci biir géej gi, jën yi dañ koy ñaanal. Kon lu am solo la ci lislaam, ndax ci la ndigal yi tënku. Sunu borom kenn du ko jaamu ci làmbatu, kenn du ko jaamu ci nii laa koy yëgee, kenn du ko jaamu ci nii la ma juboo. Bañ loolu moo tax mu tànn ay yonent, Yemu ci, waaye jox leen ay téere ngir bëgg ñu xamal nit ñi. Ku mës a ñëw rek ndigalam yuallimuhum la ci la mu ngi ci biir yuallimuhum, ba noppi nag defar seeni jikko muy taskiya bi ñoo yuzakkihim. Kon wàccuwaay wi xam-xamu sharia am day dugg ci biir wàccuwaay wi xam-xam ci boppam am, waaye nag gën caa ràññiku ndax mooy tax nit ki diggam ak borom mën rafet. Yeneen xam-xam yi nga xam ne xëy na ci àdduna lañ koy soxlaa day tax nit ki ak dundam ci kaw suuf ak xéewal yi fi Yàlla daf mën ko jariñoo, waaye li tax diggam ak borom rafet ëllëgam mën a jag nag xam-xamu sharia moo ci jiitu. Kon lu am solo la ci biir woo ci lislaam ci boppam. Kon wooteeb sëriñ bi di wooteeb lislaam mënta ñàkk a yitte woo xam-xam boobu.
Jërëjëf al imam, tontu bi leer na. Ñu ñëw si suñ ñetteelu laaj, mooy xam nañ ne Sëñ Tuubaa ku fonkoon xam-xam la woon, ku ci woote la woon. Kon dañuy laaj rek ban wàccuwaay la xam-xamu sharia, surtout xam-xam rek wala xam-xamu sharia rawatina, la am ci woote Cheikhuna Cheikh Ahmadou Khadim ci tariqa bi daal.
Wooteeb sëriñ bi wooteeb xam-xam la. Mbokk yi wax nañ ko ci jataay yu jiitu woon. Woote la boo xam ne xam-xama ko lal, ndax al ilmu naafi ak al amalu saalih ak al adabul mardi ñoo ko lal. Te yooyu ñaar yooyu yëpp nag ci ilmu naafi lay wéeru. Bu ilmu naafi amut, amal saalih du mën a am, adab mardi mënta am, ndax yooyu ci xam lay lalu door mën a sotti. Ku xam xamal la, ñu yar la ci mooy tax nga mën ko wéy. Kon am na solo lool ci biir wooteeb sëriñ bi ndax moo ci jiitu. Soññee na ci na ngeen bëgg xam-xam, ndax ci diine bu doon am mbaar kenn xam-xama ko téye. Wax na ko, kunu maan fil ilmi raxibina li wajhi man bihi yuqimu diina. Nee na ci xam-xam lay taxawale diine. Kon na ngeen bëgg xam-xam ngir Yàlla. Wax kuy tere xam-xam fa muy mujj ak li muy wàññi, wax nañ ay yoonu yoon. Kon am na solo ci biir wooteeb sëriñ bi. Ñaare nag sëriñ bi xam-xam yooyu muy wax, xam-xami sharia ci jiitu, moo ko tax di wax sax nag. Ba tey am na ndigal lum joxe it nag, bataaxel boo xam ne moo ko bind, wax ne mi ngi jëm ci mboolem murid yu góor yi ak yu jigéen yi. Képp ku aju ci moom di góor ak jigéen, digal na la nga dem jàngi pas-pas, jàng atay jëm ci laab ak mbooleem farata yi nga xam ne farata la ci ab julit. Jox na ndigal julit yi ñu ci jàngi ko. Ne it nag gàddu naa taalif, gàddul naa leen yéen góor ñi ak yéen jigéen ñi taalif yoo xam ne loolu lépp dana ci nekk. Kon lu mu taalifal boppam wala ay téere yum dajale jox ko njaboot gi ngir ñu ko jàng. Kon ndigalul taalibe bu ne mooy nga xam say farata ma mënta ñàkk. Kon murit bu mat dëgg-dëgg bokk na ci ndigal yi ko sëriñ bi digaloon mu xamee farataam. Te ndigal yooyu nag ci njëlbéen nga ba ci mujj gi la. Xutbatu wam ses ba bu ñëwee nga xam ne mi ngi ko def gaaw di béer altine mu wàcc ab liggéey. Lam ci bokk na ci lam ci wax ci nga xam ne bokk na ci li mu mujj wax ak nit ñi, na ngeen xam li ñu leen digal te jëfe ko, xam liñ leen tere te ba ko. Kon ndigalul xam mooy liñ digal taalibe, moom la mujj digal, moom la njëkk digal taalibe yi, waaye nañ xam moom leen mujj digal. Xam-xam boobu nag sharia ko tax di wax. Boo noppee nag lépp looy yëngu it sharia dalay sant nga xam la attee ci aju. Sëriñ bi góor ak jigéen daara yi mu sampoon firndeel na ko ci it, yóbbu fa ay góor ak jigéen, ay njaboot ak njabooti ñeneen, ba ci waa këram sax am na ñoo xam ne bi ñëwee dañ leen delloo ci daara ji ñu àggale seen alxuraan. Loolu li ma ci gën a bàyyiloo xel mbokk yi mooy sëriñ bi njàngum jigéen soxaloon na ko lool, ndax sharia niñ koy dundee jigéen a jiitu ci ku ci war a toqi njabootam. Nga xam ne ci kër gi bu fekkente ne gone gi laata muy dem daara toqi nañ ko ci lu bari ci ate sharia yi, dundu sharia am day yomb ci moom lool. Loolu bokk na ci lii firndeel ñor gu xam-xamu sharia ñor sëriñ bi, bëgg it ñi gën a jonjoog njaboot gi ñu teel leen te yar jàng leen ci mu jigéen ñi. Kon góor ak jigéen la sant foofu. Kon solo bi mu ko jox daal solos na ñëpp xam ne góor ñi jigéen war nañoo jàng, ndigal la it nag. Kon ku ko defut xëtt nga ndigalu sa sëriñ. Ab taalibe bi nag bu xëttee ndigal li muy tekki mooy wàcc na yoon.
Ok, jërëjëf sëriñ bi, yaakaar naa li des ci waxtu wi mel na ne bareetut. Xanaa dañ lay jox nga tàggatoo rek, wala yan recommandation wala yan tawsiyaat, yan dénkaane ngay jox mbokk yi ci lu gàtt.
Mooy li sëriñ bi waxoon ne bu kenn def dara ci lu dul ndigal. Waaye kon bu ndigal dikkee dañ ko war a jëf. Ndigalul sëriñ bi nag mooy ne njaboot gi nañ jàngi sharia, góor ñi ak jigéen ñi nañ leen jàngal sharia. Foofa it xajale fa mag ak ndaw. Kon ku ko jàngul ku ne rek sa ndigal la nga def góor ba xam ko. Pexe moo def ba xam ko it baax na, waaye ak lu mën a xew nañ ko xam. Bari na lu ñuy jàmbat di ko naqarlu, bu amoon bu xam yooyu amoon yooyu jóg fi.
Réer mooy ndey bon bon yi, rawatina ci diine. Kon man sama soññee daal mooy nañ dégg ndigalu sëriñ bi te jëfe ko, ci la sunu njariñ tey ak ëllëg nekk. Maa ngi jégalu nag, di baalu àq, di dellu di nuyu mbokk yëpp, di la nuyu, di la ziyaare itam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon mbokk yi, yéen a ngi àndoon ak al imam Sëriñ Mbàkke Abdourahmane ci tomb bi di wàccuwaayu xam-xamu sharia.